Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax a baax nag ñëw seet si suñu maman Waly Ndiaye, ñu fas yéene waxtaan ak moom tey tuuti ci li nga xamante ne mooy disposition yi nga xamante ne am na ci réew mi. Waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ne mooy jamono ji si ñoom ñëpp ku leen gis xam ne ay jàmbaaru Pastef lañu, ay patriotes lañu ñoo xamante ne danañ xeexal li nga xamante ne mooy réew mi ci lu baree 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 bari. Jamono ji rek ñu gis benn phénomène tamit xam ne am na ci réew mi, xale yaa ngi tukki dem ci gaal gi, di des ci gaal gi, muy mbir moo xamante ne phénomène bu bees la. Gis nañ tamit bëkki dem moo njaay ensemble bi ñu daal koy tas, mu jur tamit ay jéyee, juraat tamit yeneen i détails ci li nga xamante mooy ci réewum Sénégal. Parce que est-ce que moom pare na pour déposer candidature am pour bokk ci li nga xamante mooy ci député yooyu noonu tey pour dem ensemble pour jàppale waa ko xam? Parce que jamono ji mën naa ne ci luy baax la, amul ruq luy sedd. Maman, ñu ngi leen nuyu baax, di la siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di am mbégte si teewaay bi, di nuyu ñëpp ñi nga àndal, di leen rafetlu si teewaay bi. Am naa ci contentement bu baax a baax. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, surtout waa unité 18 yëpp. Maa ngi leen di nuyu, góor, jigéen, mag, ndaw, ak sama waa mouvement Ànd Liggéey Sénégal. Góor, jigéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di am mbégte ci question yi ñu posé, di ci wax rek li nga xam ne moom la réew mi laaj, parce que liggéey rek lañ bëgg ak développement boo xam ne ku nekk war na cee mën a gis boppam. Parce que xale yi ñi ngi dem, bari na, dee métti na, te wax dëgg Yàlla réew mi Seydina Ousmane Sonko da koo jël teg ko ci loxo yu wóor, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi loxo yooyu mu ko teg nag, kooku liggéey la gëm. Li liggéey bi nag da ko bëgg a bokk ak Sénégal yépp, ku nekk di ci gis boppam. Kon xale yi nga xam ne ñi ngi dem, man d'accorduma dem bi ñuy dem, parce que fii yàggatul dara réew mi dina sensé, te xale yooyu dinañ mën a am liggéey boo xam ne dinañ si mën a jariñ ci seen njaboot. Man d'accorduma dem bi parce que dee yi métti na. Di jaale ñi nga xam ne ñoom la seeni doom wàññeeku ak seeni mbokk, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana fi daw si, di wax Yàlla na yem foofu. Ñi nga xam ne nag ñoo jot a bëgg a dem, su ma sañoon ñu toog xool li nga xam ne moo nekk ci réew mi pour liggéey, ñu nekk ci pour liggéey, parce que li dëkk bi am na liggéey. Bu ñu wax dëkk bi amul liggéey, dëkk bi am na liggéey. Toogaay yi amul njariñ. Ku nekk war ngaa jóge fi nga toog dem seeti loo def pour liggéey, pour jariñ sa bopp, jariñ say mbokk. Man loolu laa gëm ne mooy defar dëkk bi. Mais dëkk bi boo fekkee da ngaa toog bëgg a am, loolu mënul nekk. Il faut xale yi liggéey, jàppale seen njaboot, jàppale seen bopp, parce que boo jàppalee sa bopp sax jàppale nga sa njaboot. Mais toog rek defoo dara, bëgg a dem rek jékki-jékki am benn somme pour dem si gaal gi, man d'accorduma loolu. Te Seydina Ousmane tamit d'accordul loolu. Kon na sën yi toog ci dëkk bi pour xaar liggéey bi, pour ñu mën a bokk ak ñoom liggéey bi, parce que ñoo woteel Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba mu gañee. Kon war na noo mën a toog bokk ak ñoom liggéey bi. Waaw, merci beaucoup.
Comme li nga wax léegi lu am solo la léegi-léegi mooy mbir mu clandestin, mu nekk phénomène bu yàgg ci réewum Sénégal di ci jamono yi Abdoulaye Wade et cetera, Abdou Diouf et cetera, parce que 2006 la gënoon a metti ci li nga xamante mooy ci mbirum clandestin. Mais que ñu état bu ñëw rek day dikk jeunesse bi, mais du am suivi, maanaam du am njeexital. Mais gis nañ keroog tamit ki nga xamante mooy Bassirou Diomaye Faye, mu dem fële keroog Mbour, mu am ay kàddu yi mu yëkkati ko jëmale ko ci li nga xamante mooy ci jeunesse Mbour bi, parce que mën naa ne atum ren gi Mbour ñoo ci gën a ñàkk ay njaboot, seen i doom ñoo gën a des ci li nga xamante mooy ci géej bi. Solution wu clandestin wala solution mbirum géej gi, yan taxawaay lañ ci war a mën a def, wala état du Sénégal ban taxawaay la si fas si war a jël?
Doo taxawaay bi mu ci war a jël yaatu na, parce que liggéey yi mooy projet yi nga xam ne moom la Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye di wax. Projet yooyu buñ ko defee mu yaatu dem ci région yeeg Dakar fii yëpp, ku nekk dina mën a dem liggéeyi. Kon ñoom nan toog xaar li nga xam ne mooy liggéey bi pour mën a dem liggéey. Mais dem bi man d'accorduma, Seydina Ousmane Sonko d'accordul. Kon ñoom nanu toog xaar rek li nga xam ne mooy liggéey bi pour ñëpp mën a dem liggéeyi. Tool yaa ngi fi, njaay maa ngi fi, dugg ci kii di lijjanti mi ngi fi, mais dem ci géej gi pour dem décédé. Man sama doomu nijaay mi ngi noonu, depuis daaw ba tey ñi ngi ci géej gi, ñu ngi koy seet, mënuñu ko gis. Xam nga loolu lu métti la. Waaw, kon maa ngi jaale ñooñu rek, di leen masawu. Wax dëgg Yàlla, ñi jot a toog daal dañ toog xaar li nga xam ne mooy liggéey bi. Man loolu laa gëm te loolu moo war a am, incha Allah rabbi.
Dëgg la. Jeunesse bi boo leen laajee, ñun dañoo perte espoir ci seen réew. Lan moo tax xale yi bëgg a perte espoir ak li nga xamante mooy même pas 5 mois la fi état bu bees bi daal di ñëw?
Non, li ñuy xalaat ak li nga xam ne ni moom lañ bëgg sax bokkul. Comme li ma dugal ci politique rek, loolu da cee bokk. Muy li nga xam ne mooy avancé dëkk bi, li nga xam ne mooy yokk dëkk bi, li nga xam ne mooy Jigéen ñi nga xam ne yoo ngi yor seeni kër ak sën yi nga xam ne ñu ngi toog ci mbedd yi, ku nekk mën a jàpp ci dara liggéey. Kon ñooñu jóguñu pour yàqal kenn, comme ni ma ko waxee rek. Nanu toog yi, xale yi nan wuti li nga xam ne mooy wàllum liggéey, def ci seen bopp ne danoo war a liggéey. Il faut ñu def seen bopp ne danoo war a liggéey. Bu ñu ko defee seen bopp rek, gëm ko, suñu borom dina leen jàppale pour ñu mën a am loolu. Mais boo toogee fi nga toog ne da ngaa bëgg, da ngaa am da ngay am liggéey wala da ngaa war a am, munoo am, suñu borom dogalewul noonu. Toog muy dox, loolu munul nekk. Na ku nekk dem liggéey yi. Ñoom loolu moo leen tax a jóg, ubbi entreprise yi, defal projet yi pour xale yëpp di liggéey. Di kontaan tamit ci question bi ma posé léegi, muy wàllum député yi nga xam ne Diomaye moom la wax ne tas na assemblée. Dama ciy am mbégte lool, parce que man dama nekk yaay Fallou Sonko, nekk ci politique bi ngir sama gox ak parcelle unité 1 ba 26, ñëpp laa fi nekkal. Kon buñ ma wooyee ci député yi, dama cay sawar pour dem ca, ndax man liggéeyam a tax a jóg. Liggéey bi nag du man rek maa ko war a liggéey am ci, déedéet. Dama koy bokk ak ñi nga xam ne mooy 18 ba 1 ba 26, ñoom ñëpp ku nekk di ci gis sa bopp. Man social lay def ak liggéey loo xam ne nii ku nekk dina ko gis sa boppam. Te su ma falee, incha Allah rabbi, man dinaa liggéey ba ku nekk gis ci. Man loolu laa gëm, te loolu laay def, te loolu laay doxee, moom laay waxee. Gëm-gëm boobu nag, Yàlla na ma suñ borom jàppale ba nu fal ma député, incha Allah rabbi, ba suñ borom àggale li nga xam ne mooy sama mbébét.
Incha Allah.
Ndax bëgg naa ku nekk gis boppam ci li nga xam ne mooy réew mi.
Dëgg la.
Incha Allah rabbi, sama engagement loolu la.
Engagement dëgg la, dëgg la. Ambition bi am na solo lool, parce que tey ku nekk da ngay jug dox boot sa gox. Fukk ñu mel ne yow bu amoon ci secteur yi, mun naa ne avancement bu bare bare bu ñu am ci réewum Sénégal. Beneen bi que comme léegi léegi ba léegi rek ci jeunesse bi, parce que dañu ne Sénégal bokk na ci pays Afrique bu ëpp jeunesse, mais suñu jeunesse jamono ji gis nañ ay ñaawteef yu bare bare xale yaa ngi koy def. Daaj nañ bëgg démb benn bituk magasin Kër Ndiaye Lo. Fan yi passé ñu ngi gis ay vidéo, ay borom ay moto def agression bu méttee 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 méttee. Réew mi moo tagga témbe wala lan la?
Non, loolu tamit dama koy ñaawlu rek, parce que rafetul nit ki liggéey ba sonn ci ay liggéeyam, nga ñëw dajji bitigam, jël ay bagaasam, jël xaalisam. Loolu dama koy ñaawlu. Maanaam xale yi nga xam ne ñu ngi jóg pour yàq ak di jël alalu jàmbur, loolu rafetlu ma ko. Nit ki, man li ma gëm mooy da ngay liggéey pour am.
Dëgg la.
Mais nit ki liggéey pour nga dem jël ci moom li mu liggéey pour am, loolu man ànduma ci te d'accorduma ci. Te gëmuma ne loolu mën na defar réew. Xam nga luy mën a defar réew mooy liggéey. Xale yi nan dem liggéey yi. Ku leen wax lu dul loolu da nga leen di nax. Nan dem liggéey yi.
Dëgg la.
Seydina Ousmane Sonko liggéey la woote. Liggéey bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man damay liggéey, keneen dem liggéey feneen fi mu nekk, pour ñëpp mën a gis seen bopp. Mais d'accorduma nit ki liggéey alalam nga di ko jël. Xale yi nan dem liggéey, man loolu laa woote.
Dëgg la.
Nit ku nekk fa nga nekk, defar ko. Defar bi nag mooy xale yi nga xam ne ñi ngi toog bëgg am, loolu ànduma ci.
Dëgg la. Toog muy dox bi.
Parce que man no toog muy dox ànduma ci.
Dëgg la.
Parce que nit ki ni mu def ba am, yow boo ko defee di nga am.
Dëgg la.
Ki dafa am yor ay dara manqué wul ci moom, dafa liggéey am. Yow tam dara manqué ci yow, demal nga liggéey nga am. Mais nit kooku dem liggéey alalam ba war a avancer, nga ñëw dajji ko jël, dama koy ñaawlu. Keneen ki nga xam ne moo yore moto yi di kar benn waay boo xam ne nii dem na ci kii bi, loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Waaw. Surtout.
Léegi dèjà boo ko dóoroon jaasi bi gaañ ko, dina faju ji te jël nga alalam.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon loolu amul sens. Nan dem liggéey yi. Li ma gëm mooy liggéey. Xale yi nan gëm seen bopp ne danoo war a liggéey.
Dëgg la.
Bàyyi géej gi, bàyyi sàcc gi, bàyyi yooyu yëpp, gëm seen bopp ne danoo war a dem ñaq jariñu.
Ñax jariñ. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, man loolu laa gëm, incha Allah.
Li nga wax ni léegi léegi am na solo. Disposition bi dafa mel ne que ni problème bi ñu bari dañu doon wax ne problème de mal gouverné la, parce que jamonoy Macky Sall amoon na fi ak yeneen jamono, mais gis nañ ba ci gouvernement bu bees bi toog nii sax lii dañ ko fee fekk. Lii pour ñu dindi ko nag, fekk ñu mel ne yéen ñu mun leen a jàppale ci koñ yi, mun leen accompagner seen côté li nga xamante mooy taxawaay bi ngeen bëgg tey ci li nga xamante mooy ci ensemble bi. Yàlla suñu borom yombal lépp pour xale yi ñu mun leen jàppale te Yàlla tax ñu mun a am ci luñ jàpp, parce que dafa xamu dañoo xiif, xamu problème di doylu la, xamuñu ban situation moo léegi poussé xale yi ci mbirum violence yu métti yi ñuy def ci réew mi.
Non, man parcelle damaa dox fépp 1 ba 26, fu nekk lay dugg. Xam naa li nekk parcelle.
Dëgg la, dëgg la,
Te bu soobee Yàlla suñu boroom, fas yéene naa ànd ak waa parcelle pour liggéey. Fas yéene naa leen tamit jàppale li nga xam ne moo leen di avancé loo, parce que waajur yi sonn nan, jigéen ñi sonn nan, góor ñi sonn nan.
dëgg la,
Am say doom yu mag ñu war laa jariñ te jariñu, loolu métti na.
surtout.
Man loolu dama fas yéene jóg ngir jaayante, ngir jàppale ñooñu mën a jàppale seeni waajur. Man loolu rek moo ma tax a jóg.
Dëgg la,
Xale yi toog ci mbedd bi, d'accorduma, dama bëgg ñooñu am liggéey, di liggéey, di jariñ seeni waajur, parce que loolu mooy defar.
dëgg la,
Loo fi gis lu dul loolu rek mënu ko defar. Man loolu laa gëm.
dëgg dëgg la,
Xale yi toog ñu wutal leen liggéey, ñuy dem di liggéey yi, ku nekk mën a jàppale sa famille, jàppale sa bopp. Bu ko boobaa parcelle fii day neex.
dëgg la, dëgg la,
Géejawaay bu defee noonu, foofu tamit day mel comme noonu. Kon nan leen jàppalante, wóolonte, sopponte, bëggante, surtout jàppalante bi. Man dama gëm ne réew nit dangaa war a jàppale sa moroomu jullit.
Dëgg la.
Su nekkee ci ay jafe-jafe, fekk ko ci jafe-jafe yooyu, jàppale ko.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee da nga fekk nit ci ay jafe-jafe, nga bàyyi ko jafe-jafe yooyu te nga mën koo lijjanti, man d'accorduma loolu. Nit ki bu nekkee ci jafe-jafe, da nga koy ànd ak moom ba mu jeex. Man gëm-gëm boobu laa am, te moom laay doxe, te moom laay jëfe, te moom laa bëgg a ànd ak waa Parcelle pour liggéey, dem si député yi nag, jaayante ko pour jàppale waa Parcelle, incha allahu rabbi.
Incha allah rabbi. Dëgg la, dëgg la.
Bu soobee Yàlla, ku ma jàppale ma dem, ku ma jàppale ma dem, incha allah.
Ñu incha allah rabbi. Dëgg la, dëgg la. Ñu gis des fois ngi social yi bari yooyu def, say moyen bopp ngay développé di ko ci def, di jàppale nit ñi seen façon taxawaay ak seen dundin. Léeg-léeg yenn jigéen ñi, yenn femmes yi tamit yaa ngi teg loxo, parce que jamono ji nag réew mi bari na kër yi bari jigéen ñoo ko yor.
Waaw, loolu dama ci am mbégte, parce que man su may génne damay kontaan.
Waaw. Dëgg la.
Ndax lu tax mooy maa ngi commencé ci soble, 25 saako soble ci tabaski gi, maye ko ci koñ bi yépp ci sama xol bu sedd guy.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Beneen bi ci topp, mu jóg ci soble ak ceeb ak diwlin di ko jox jigéen ñi ak góor ñi. Loolu yépp ngir bëgg a defar dëkk bi, parce que nit ñi nga tane da nga koy dimbali, li nga am da nga koy bokk ak ñi nga xam ne ñooñu nga nekkal.
Dëgg la. Ndeysaan. Ñu nga nekk.
Man loolu laa gëm, social boobu laay dund te moom laa bëgg a continuer ak waa Parcelle. Dan maa sas, wóolu ma, yaakaar ma, moo tax yéene boobu ñu am ci man moom laa bëgg a àggale, jaayante ko, bokk kook ñoom.
Ndeysaan. Dëgg la.
Sëñ Fallou laa àndal nag, te moom laa sas lépp, dénk ko sama bopp pour waa Parcelle ma mën leen jàppale.
Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan.
Képp koo xam ne nii ma xaj na ci jàppale bi ak ku ci xajul, Yàlla na ma suñ borom dooleel ba ma jàppale famille yépp, incha allahu rabbi.
Incha allah.
Bëgg naa dem assemblée, bëgg naa liggéeyal Parcelle 1 ba 26 laa ko bëgg a bokkal ak sama waa mouvement, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndax ñoo ma dooleel wax dëgg Yàlla.
Incha allah. Ñun dëgg la.
Bi yaa ngi fi mujj bi may def sargal Jomaay Sonko, sargal Jomaay Sonko bi, loolu mbégte laa ci am, parce que ñooñu doonoo nekk ay jàmbaar.
Waaw waaw waaw. Dëgg la, waaw. Dëgg la. Ndeysaan.
Ku liir seeni projet rek nga xam ne ñooñu ay liggéeykat lan, ay borom yi Pastef lan.
Waaw, ay liggéeykat lañ. Dëgg la.
Ñooñu nag laay àndal, te ñooñu laa fas yéene àndal pour liggéey li nga xam ne mooy quartier bi, incha allahu rabbi, incha allah.
Dëgg la. Loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci li nga wax léegi léegi nii. Damay dugg ak yow rek tey ci biirum li nga xamante ne mooy ensemble bi ñu fi gisoon ak bi ñu fas yéene bi bëgg mu ñëwaat, mooy député yu liggéey yu jàppale sénégalais yi, xam seen gox, mun leen dimbali, parce que bii passé moom doy na waar lool.
Doy na waar, loolu day jeex. Député yi Ousmane Sonko ak Jomaay war a teg danoo war a liggéey. Waxuñu liggéey boo xam ne ni da ngay dem pour liggéeyal sa bopp, mu yemale ko ci sa bopp.
Dëgg la.
Liggéey bi nu woote mooy yow da nga dem assemblée, dangaa war a liggéey, xool li nga xam ne moo manqué sa koñ ak quartier bi, parcelle 1 ba 26 lu ci manqué nga dem jaayante ko, jàppale parcelle pour ñu mën a gën a gis seen bopp ci réewum Sénégal. Man loolu laa gëm, te fu ma tëddee loolu laay xalaat ne war naa koo mën a àgg ba jaayante ko, te gëm-gëm boobu ku ma jàppale dinaa ko àggale, incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Incha allah rabbi, incha allah rabbi. Lan nga wax waa Parcelles
Waa Parcelle xanaa sant ak ngërëm rek, di leen ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla may leen gudd fan ak wér tal ak fekke, incha allahu rabbi.
ak combat bi nga sóobu nii?
Combat bi nga xam ne moom laa soobu, di nga xam ne ni bëgg Jomaay rek, bëgg Seydina Ousmane Sonko moo ma ciy dugal, ak bëgg sama waa gox ñu gën a gis seen bopp ci dëkk bi, moo ma gën a dugal ci li nga xam ne mooy politique bi.
Dëgg la.
Ndax dama ne li nga am bul ko denc. Man bëgguma denc banque sama xaalis, bëgguma ko denc banque.
Dëgg la.
Li ma am dama koy bokk ak ñi may àndal, ñi ma am, li ma am dama koy bokk ak ñi nga xam ne ñooñu laa tane, mais pas may dem di denc banque di gis koo xam ne man maa ko tane.
Ndeysaan.
Man bëgguma loolu.
Dëgg la.
Moo tax loolu laa bëgg a continuer ànd koog waa Parcelle, di sant waa Parcelle yépp si jàppale bi, gis naa ko ak taxawu bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Démb bi ma duggee 21, defe naa ne ñëpp a génn teeru ma, teral ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Suba maa ngi jëm 17 di ma xaar, te Yàlla xam na ne waa 17 ñoo ma woo téléphone de ma dan laa soxla.
Incha allah. Ndeysaan.
Kon nga xam ne mbir mi ñoom ñi ngi may sas.
Dëgg la.
Kon na ma waa réew mi rek dégg, jàppale ma ci li nga xam ne moom laa bëgg pour ma dem ca kanam, jàppale waa Parcelle yépp, incha allah rabbi.
Dëgg la. Incha allah. Incha allah. Incha allah. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax Maman Wouly Ndiaye. La ngay tàggatoo ak àdduna bi?
Bilaay kontaan tàggatoo rek, ndax man maa ngi dëkk Lambaay, dëkk bi ñuy wax Lambaay laa dëkk, Lambaay Lambaay laa nekk Bawol Bawol.
Ndeysaan. Lambaay lambaay nga. Waaw, moo tax nga am jom.
Looloo tax ma am jom, ndax boo xoolee man sama maam, maam Baj la tudd, nekkoon Pàkku Lambaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Këram googu booy seet mi ngi fa ba tey, ndax ay njabootam mu fa, ay sëtam mu ngi fa.
Ndeysaan.
Moom dafa doon dund social, ndax suñu borom da ko teel a sottil, mu am wërsëg, mu wërsëg bi mu am mu bokkoon kook ñi nga xam ne ñooñu la tane.
Ndeysaan. Dëgg la.
Léegi nag bu mu ñëwee man ma nekk sëtam, dama ko bëgg a roy ci li nga xam ne moom la sama maam daan def si kàttanu suñu borom, topp ay tànkam, ndax li naan sët
Ndeysaan. Incha allah rabbi. Dëgg la.
La sa maam sët a koy jur. Looloo tax nag ma fas yéene dugg ci politique bi, doon sama maam ba nga xam ne fa mu tëdd, incha Allah da koy yëg, te Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, incha Allah. Li may somb, Yàlla na ko suñ borom sotti ba ma àgg fa ma bëgg a àgg, incha Allah rabbi, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Kontaan naa, jërëjëf, merci beaucoup, merci.